Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Enquête parlementaire bi waa PDS sàkku woon ngir vilipender Conseil constitutionnel, Sud Quotidien moo ngi ñu siy xibaar ni àllarba tey jii la ñuy xam ba xam dina taxaw am déet. Le Quotidien di ko ca feelu, ndax journal bi nee na tey jii la ñuy woote ab plénière ngir xam ba xam nees def ak commission d'enquête bi waa PDS bëgg. Waaye yéenekaay bi nee na bu ñu sukkandikoo ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, plainte bi Juge Ndiaye def day annuler taxawalu commission d'enquête. Point Actu dolli ci ni tey bésu dëgg la ci diggante ñooñu Macky Sall yi ak ñooñu Amadou Ba yi, ndax APR ci ndorteel yi dañoo àndoon ak bëgg-bëgg libéraux yi, ñu dem ba mu neex leen ñu daldi ciy génn. Ay farandoowu Amadou Ba ñoom mosuñoo taqe mbaa ñu laale ci mbir mi. Yewwi ak Taxawu ñoom wii lañu voté ci commission des lois ba mu des kenn si ñoom moo voté non. Ba tax yéenekaay bi laaj ba xam ana ban njeexital lañu mën a xaar ci bu dee commission d'enquête bi daal dinañ koy taxawal. Laas di ko jéem a tontu, ndax yéenekaay bi nee na li xew ni ci crise institutionnelle lañu jëmee, ndax PDS ñoom li ñu bëgg mooy ñu daal di génnee Conseil constitutionnel ci arbitrage élection yi. Ba tax L'Express quotidien ne PDS disqualifié na Conseil constitutionnel. Dakar Presse teg ca ni PDS kay bàyyeeguñu ba tey waa Conseil constitutionnel ci tuuma yi ñu laloon ci seen ndodd. Ñu xamle ni juge ya ca Conseil constitutionnel ëpp ñu doole les lois de la République yi. Ba tey tontu nañu waa APR ci lii quotidien, ñu xamal leen ni commission d'enquête yàqul dara ci séparation des pouvoirs. Critique ne fi mbir yi toll, njiitu réew mi rek moom moo ci mën dara ci ëllëgu sept sages ca Conseil constitutionnel, ndax moo mën a tas Conseil constitutionnel. Ana kan nag moo mën dara ci guerre di corruption bi ci réew mi? Le Témoin quotidien moo ngi ñu siy xibaar ni Sénégal ci zone rouge bi la nekk ba tey, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ni moom la waa Indice de perception de la corruption di IPC mujj génnee te ñu fësal ko niki démb. Ba tax Les Échos ne OFNAC di kuréel bi xeex ger ci réew mi am nañu liggéey, ndax ñi ñuy tuumaal ger fii ci réew mi dañoo bari torop te daañu leen daan, ndax liste bi nga xam ni moom si lañu nekk daañu ko fësal ba ñëpp daal di siy jot. Li ñu bëgg daal mooy ger daal di jeex tàkk ci réew mi. Ba tax 24 heures di laaj ana kan moo ñu fiy jëlalee li nga xam ni moo di corruption. Waa Forum Civil ñoom ñoo ngi jéem, ndax nee nañu rek ci Le Réveil seen sàkkuteef mooy rek ñu daal di leeral dossier yi nga xam ni si la njiitu réew mi daal di teg concam, ndax réewum Sénégal bi ñuy bàkkee teranga 43e la jël ci 180 pays ci lu soxal ger di maanaam corruption. Jamono ji daal politique moo xew, ku nekk ngi wone dooleem. Grand Panel quotidien nee na Amadou Ba di njiital jëwrin yi, nekk itam candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, moo nga woon ca Daaru Musti, te foofee mbooloo mu takku moo ko daal di teeru. Ba tax Le Verdict News ne Amadou Ba kay ci campagne gu métti la nekk jamono ji. Alerte quotidien ne Daaru Musti nee na waaw Amadou Ba. Ki waxagul waaw te koy bëgg a wax mooy Bougane Gueye Dany, ndax Tribune nee na ci lu soxal jongante njiitu réew yu 25 février yi ñu jëm, waa PASTEF tàllal nañu loxo Gëm Sa Bopp. Bougane ci gaawu gi la daal di xamle ni dina wax kan lay àndal ci jongante yi, ba tax mu woote ab assemblée générale ngir waxtaan ak i ñoñam. Li xew ca Xaar Yàlla métti na trop. Le Soleil di ñu ci xibaar ne ab taax ba moo fa daanu ba faat juróom-ñaari bakkan ak 12 yoo xam ne jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu metti. Li jaaxal ñépp jamono ji mooy Coupe d'Afrique bu ren bi. Tribune Sport ne gannaaw Sénégal, Maroc tamit éliminé nañu ko ci huitième de finale yi. Ba tax yéene kaay bi nee na CAN bi day bëgg a dof, ndax équipe yu mag yépp daanaka kenn àggu ci quart de finale. Supporter ivoirien bi ñu ne woon rek dañu ko métital ba faat ko fii ci Ndakaaru, loolee dara amu ci, ndax Vox Populi nee na amul, ndax amicalu élèves étudiants yi nga xam ni ñooy waa Côte d'Ivoire te ñu nekk fii ci Sénégal weddi nañu ko ba mu set wecc. Ba tax Teral Quotidien ne loolee du dara lu dul ab xibaar bu wérul, fake news la, ndax yéenekaay bi nee na amul benn métital bu ñu nemmeeku fii ci département bu Ndakaaru jëm ci benn Ivoirien. Libération moom li mu xëyee moom it doy na waar, ndax moo ngi ñuy xamal ca Caaroy Sant Yàlla benn borom kër moo doon bëgg a rendi ñaari doomam yoo xam ni kenn ki 3 at la am, ki ci des 5 at la am. Ci ab néeg la leen tëjoon. Ci noonu la police ñëw ngir daal di koy jéem a raisonné, ba mu bañee lañu dajji bunt bi, fekk mu commencé woon a rendi ki nga xam ni 3 at la am. Moom borom kër bi nag nee nañ daa am feebaru xel, ba tax dañu koy internet. Ki nga xam ni nag mooy xale bu jigéen bi am 3 at te mu commencé woon koo rendi, mi ngi ci hors de danger, ndax nee nañu rek ay gaañu gaañu yu ndaw la am. Ci fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.